Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu. Tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay, kenn di yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Lu xew, lu xew, lu xew? Nañ xaar arbitre. Lu xew?
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, du nuyu suma kilifa muy notre responsable moral daat Moussa Sy dina Moussa Sidaat, muy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Tey nag ñu ngi fii si Pikine, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Lamine. Dama ko sonal nag, wax dëgg Yàlla, war a ngénte suba le 4 incha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci barke yonent bi. Di ñaan Yàlla suñu princesse bi, xam nga mu juddu ba am kii nu mu tudd, dama déggul olof, mu juddu màgg ba bañ koy muur, waa ndey ak baay bañ koy muur, mu sëyi ci barke yonent bi. Ndax Lamine sax am na lu ma dee, mais surprise la suba. Maa ngi lay ziar.
Fatma Dia, maa lay fay. Fatma Dia, dama sonn billaay. Suba ba léegi maa ngi daw, nekk si àll bi di lijjanti lu ne, yaa ma gën a xam, mais dara, sant Yàlla rek. Waaw, xam nga rek ngénte moom xew daa metti. Waaw, borom la kaat maa ngi nii. Waaw, xam nga rek ñaareel moo xewle. Waaw, xaritu jëkkëram, waaw, loolu lañ wax. Waaw, maa ngi koy boolewaat tamit ku ma fàtte woon te nga dégg te nga dégg ko ci micro bi rek, maa ngi lay woo nga ñëw, yëgal naa ñëpp. Bilaay dama sonn, waaw.
Mais Lamine nag, macha Allah, catuuma la de, mais instant bi lépp mat na de, gis naa fi affaire fees fi del tarkaal.
Non, dara dafa matagum. Fatma Dia, Fatma Dia, lan ngay man? Fatma Dia, damaa dawa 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 daw ba sonn. Damaa dawa dawa daw ba sonn. Fii gi li nga fi gis nii, ku weesu Aziz Ndiaye ak Kéba Kanté kenn fekk siwu ma fi.
Ñoo defagum différence.
Waaw, ñoom non, du Yàlla moo tax ñoom ñu samay nit lañ. Ñoom samay nit lañ, Aziz Ndiaye, Kéba Kanté, Dieye Sène, ñooñu Yàlla moo ñu boole. Nga xam ne ñoom tout le temps que jëfee Aziz Ndiaye, barke alxuraanu karim, la plupart des plupart moo may woo téléphone OFM. Man pour ma woo Aziz sax c'est rare. Kéba Kanté noonu la, Dieye Sène tey jii noonu la. Tey jii amaana am na yoo xam ne ni tey jii su ko ay nit di dund ak yow, da ngay fier si ñoom, da ngay kontaan si ñoom. Lii nag du dara, xew la woo xam ne ni tey jii Kandji production tamit noonu. Ñooñu samay nit lañ yoo xam ne ni tey jii man su ma xewlee, suñ si defee damay xew, suñ si deful damay xew. Ndax man Serigne Touba teral na ma, te wax dëgg Yàlla jàmbaar laa te liggéeykat laa, xaaruma kenn si dara. Mais ñoom dañoo xam li leen war, xam nit tamit sa nit fii nga koy xamee, nga xewle ngay xamee sa nit. Man am naa tey aw ma dara, mais am naa samay nit yoo xam ne samay xarit yoo xam ne maa leen tane. Ku ci xewle dinaa la defal loo xam ne nii damay leen wala leer amoo sa mbokk bu la ko defal. Jom jooju am naa ko.
Am na solo ah Lamine, di ko ñaanal Yàlla. Kon li may wax rek, li may wane, ñu ñëpp benn lañ, ndax man moom dama sonle, dama ko woo, bien vrai que nag wax dëgg Yàlla téléphone baa ngi sonné, mais mënul ñàkk. Kon ni ko gars yi di waxee rek, rabu dex. Lamine, luy jot jot na, jour ci mooy deux, Ama Baldé Modou Lo def na ñoom ñaar seen open press, nan nga leen gisee?
Yow nga wax ma pour man combat Balla Gaye bi taxaw nga may doyee. Pour man da ngaa yëg combat Balla Gaye bi taxaw, loolu nga may doyee.
Balla Gaye kan?
Non, kon yëgoo ko.
Balla Gaye kan?
Man de Yàlla xam na ne pour man Balla Gaye combat mbeeg Sa Thiès, ñoom ñaar seen combat yi taxaw nga may doyee sax, mais comme te yëgoo ko.
Thiès moo kan?
Non, nañ si jàll, garaaw coo jibul, am problème. Nañ wax si actualité bi
Non, loolu dinañ ci wax après actualité, parce que vu que nag loolu mooy actualité bi, après dinañu raas tuuti ci Balla Gaye ak li nga xam te ne moom mooy Sa Thiès.
Waa dara, comme ni ma ko doon waxee rek, ñuy jëm ci làmb ju neex, Ama Baldé Modou Lô, ñu ko doon xaar ay at. Wax dëgg Yàlla, ndog-ndog yeeg lu nekk bari na fi. Di ñaan sunu borom mi nga xam mooy borom kàttan, mooy borom mën-mën, ñu yegg si jàmm. Waa lépp lu war si bis bi sunu borom def ko si jàmm ak salaam. Ñu xam ne ndam li génnul Ndakaaru, Te génnul banlieue bi, ñun ñëpp si banlieue bi, Pikine ak Parcelles, Guédiawaye yëpp banlieue bi la. Nañ xam ne couronne bi du génn banlieue bi. Nañ ñaan Yàlla ñoom ñaan ñëpp, kii di Modou Lo, Ama, Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Mais tey boo doon xool seen état physique en tant que coach, nan nga gisee état bi?
Waaw, ni ma leen gisee, ñoom ñaan ñëpp liggéey nañ, ndax Modou moom d'habitude ku ko gis tey jii na nga ko xamee woon démb ak bërki démb, loolu la gis. Man gisuma ci moom benn changement, loolu la mu daan indi lay indi. Te Modou loolu mooy poids normal am, mooy physique am normal am. Ama Baldé nag am na lu mu nar.
Waaw, wàññi bu poids bi, ñu gis ne àdduna ñëpp dañ ne wàññi poids, wàññi poids, mais en tant que coach ba tey, nan nga gisee wàññi poids am?
Moo tax man la Ama Baldé nag am na lu mu nar. Ama am na, gis naa ci moom physique.
Physique. Kon état bi baax na.
Waaw, pour man baax na.
Ñu gis ni.
Ndax sooy bëree mbër mu mel ni Modou Lo, lii da cee baax. Rëy bi, est-ce que xam nga ni Balla Gaye, ñu bëri ñu ngi xamuñu lu muy daanee Modou Lo chaque jour. État physique Balla Gaye, mos ngeen koo gis mu bëreeg Modou Lo rëy?
Kon pour nga daan Modou Lo, il faut nga am état physique.
Faaw nga coriace physique, am rapidité, am mobilité, am vitesse, am puissance, am endurance boo xam ne nii li nga bëgg a def yëpp da nga ko war a def ci ay secondes, te lii moo koy maye. Ama Baldé lii mu indi, man nangu naa ci quoi. Xaw ma nag luñ ci bëgg, mais man xam naa su fekkee li ma xalaat, nangu naa ci.
Pied gauche bi Modou Lo di teg par rapport ak Ama Baldé, ndax maîtriser Modou Lo, ñu bari ñi ngi bëreeg Modou Lo mais maîtriser wuñ ko, mais par rapport ak Ama Baldé, ñu gis nañu léewtoo yi du benn. Est-ce que pied gauche bi du am lu mu handicapé Ama?
Non, xam nga Ama Baldé, soo xoolee carrière am, début carrière am ba fii ngay xool li mu bëreeg ay pied gauche ñoo ëpp. Modou Lo tamit lii du ko handicapé, ndax bëri na ak ay pied droit lu baree bari. Tey làmb dëgg la, gis nga pied gauche, pied droit dëgg la, mais gis nga bëre soo ko mënee entraîné ba wow kongo, mën xeex, mën bëre, pied gauche ak pied droit du dara.
Le fait que ñu ne Ama Baldé, Modou Lo moo ko ëpp doole, Ama Baldé 5 ans yi ci côté doole tamit ak manque de repère bi.
Ah non, man moom su ma la waxee benn affaire, ëpp dooleeg nangam ak sangam, tant que jëflantewuñu, lu ma ci wax lu ne damay wax lu ma wóorul, parce que xëy na gisuma Modou Lo, gisuma Ama Baldé lu weesu image yi, assisté wu ma leen seeni entraînement. Lu ma wax ni amul ku ma ne si amoo doole, waxuma dëgg. L'essentiel daal, ni ma leen gisee, su dee entraînement, entraînement mu gis seen yaram.
Repère bi, ku toog 5 ans bëriwul.
Modou ñaata at la toog?
Modou sama tuum 4 ans, 3 ans.
4 ans benn la rek, te jàpp naa ne ñoom ñëpp ku si nekk yaa ngi doon contact sa écrit di jàppale say booy. Modou gis nga ko parcelle, mbëri si am combat yëpp da doon contact di jàppale. Ama gis nga écurie muy ay ñoom Jacob, ñaata at ñu ñaata combat lañ fi am ñoom ñëpp, te ñoom ñëpp gis nga seen image chaque jour Ama simmeeku du contact. Loolu dëgg la, mais gis nga géew soo ko xësee ba miin miin nga ko, te ñooñu loolu jaaxalu leen quoi.
Ba kii nga xamante ni moom mooy Modou Lo tey, lan moo ko war ci combat bi? Ama Baldé attaqué, est-ce que war na ko? Ndax di gis dégg nañ ay experts yoo xamante ni jëli nañ leen, mais dañu Ama attaqué war ko ci combat bi. Est-ce que Ama attaqué réellement war na ko ci combat ak Modou Lo?
Non, kon expert yooyu maak moom bokkuñu gis-gis, ndax tubaab bi day wax naan un équipe ni kii gagne, on ne le change pas. Ama Baldé ku ko xam-xam ne xamoo xaar, xamul xaar. Non, danga naan ko lépp lu muy def bii pa attaqué am dafa laaj demee xel, calcul, ndax day bëreeg mbër mu coriace. Mais Ama am na ngëm-ngëm boo xam ne jàpp na lu taxaw si kanamam moo la mën, du calculer dara. Loolu dëgg la, na def la mu daan def, bu mu ci bàyyi dara. Man su arbitre sifflé, li mu daan def laa koy di, su ma ko yóbbu woon, li mu daan def laa koy digal, mooy fu mu taxaw fekk ko fa. Ndax roi des arènes bi, su ma la waxee benn affaire, ñi ko jël ñëpp, ñi ko jël ñëpp dañ koo jëli ci. Est-ce que yaa ngi may dégg? Manga ba mu koy yor ba ko Tyson di ko jëli ji, da ko faa fekk. Tyson a def lépp, dóor duma daan jël roi bi. Tyson ba mu koy yor bi ko fa Bombardier di nangu si moom, Bombardier da ko fekk, ñëpp gis ko amitié, mu jaxase ko nangu roi bi. Yékini tamit ba mu koy jël, gis nga na mu def Bombardier. Bombardier bi mu koy jëlaat si Balla Gaye, gis nga Balla Gaye ba muy jël si Yékini roi bi, daa fekk Yékini jaxase ko, imposé ko, jël roi bi. Bombardier ba mu koy jëlaat si Balla Gaye, gis nga ko daa attaqué Balla Gaye, jaxase ko, jël roi bi. Eumeu Sène ba mu koy jël si Bombardier, gis nga da koo attaqué, jël coup yu métti, daw attaqué Bombardier. Modou Lo tamit noonu, bi mu koy jël si Eumeu Sène, gis nga roi bu ko bëgg da ngay attaqué ji. Roi bi gàllaajam attaquant la.
Gàllaaju Modou Lo ko.
Gàllaaju roi bi si boppam, roi bi laa la wax. Couronne bi. Gàllaaj gi koy jàpp ro attaque gàllaaj guy dem moo koy jàpp.
Kon couronne bi dafa am gàllaaj.
Waaw, noonu la.
Il faut nga attaqué ko.
Xoolal ñi koy jël ñëpp, ñi ko jël ñëpp dañ koo forcé ji di.
Lamine, joxe ngeen révélation de taille.
Non, xoolal combat yi ma la wax ñëpp, ñi mës a yor roi des arènes ñëpp, ñi ko nangu si ñoom ni ñu leen def. Ñi ko ñëw doon bëre titre bi pour nangu ko si ñoom, ñi ko jot a jël, da ngay ñëw imposer jël. Ama fii mu teg tànkam bu mu ko teggi, ndax Ama amul leen lu muy gañe si combat bi. Waaw, Modou Lo ndaanaan la, champion la, ñëpp xam nañu Modou Lo doon jàmbaar moo ko may lii mu am, moo ko tax a toll fii mu toll. Mais Ama Baldé tamit jàmbaar la.
Te bu ñu waxee ci côté xeex, ñu jox favori Modou Lo par rapport ak Ama Baldé, parce que gis nañu Modou Lo ñim kaaw, Ama Baldé kaawul. Gis nañ ci ay combat yu ñu indi yoo xamante ni ci xeex dañ koo dominer, ku ci mel ne combat am ak nees par rapport ak ki nga xamante ne moo di Modou Lo. Ñu bari na Ama il faut mu jàppanteeg Modou, mais bu fekkee dafay xeex ak moom, bu fi su xeexee ak moom dina am lu ko metti.
Non, loolu lépp ay wax la. Gis nga yow, xam nga mën a xeex lan moo ko gën a wóor? Xam nga mën a dóor lan moo ko dàq? Mën a xeex. Modou Lo ñëpp xam ne bagarreur la, mais gis nga soo mënee xeex moo gën a wóor. Te ay Ama yi ay xeexkat lañ. Da ngay jàng boxe def lu la neex sa ba dee nga ñëw ñu indi la bagaaru ri, loolu kenn mënu koo mokkal xeex boobu. Balla Gaye ñaata combat la fi bëre? Tey ji chaque jour ñu naan boxe boxe, te gis nga lim lay tegal heure bu ñëwee. Sa Thiès anamu, man samay leader laay wax, liñ mën daf maa neex. Gars yi dañuy boxe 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 ba dee, ñu ñëw arbitre ne fir, ñu tegal la giite nga teg bande. Dañuy am na gis nga Ama, Modou Lo mën naa xeex te nangul naa ko loolu. Képp ku ko nangulul li may waxaat rek naa feex la. Modou Lo mbër mu complet la, amul dara lu ma koy sikkee. Mais Ama na ñëw bu mu sóor li Modou Lo am ak li Modou Lo mën, moom na ñëw gëm li mu indi ak li mu am.
Combat bi selon toi mën naa yéex wala tey gaawaay bi ci kan la war a dépendre ak bu fekkee day yéex?
Non, combat bi gënuma gëw ma ni mën naa yéex, ndax su ci Modou Lo li mu wax noonu, Modou Lo su taxawee riposte, combat bu gaaw lay doon, ndax xam naa lu mënti xew Ama suñuy takk ay bëtam ak morceau bu ñuul sax day dem, day dem. Kon su Modou riposte rek combat bi day gaaw moom, amateur dinañ leen teel a libéré.
Kon pour mu gaaw am na ci ku koy koo xamante ne moom mooy acteur principal bi su ñoom ñaar.
Waaw, Ama Baldé la, Ama Baldé la, Ama Baldé. Yow xam nga ne yow miy dékk ba micro sax xam nga lu mënti xewit day dem. Moo tax fi de pour mu yéex pour mu gaaw si Ama la.
Combat bu mel nii, est-ce que Lamine ba mu dalee indi lamb ba tey bu nee nag xew na fi, mais combat bi ban combat la lay jox?
Combat yëpp bis mënul rëy ba raw Modou Lo Balla Gaye bu njëkk ba. Waxuma bu mujj bi de, bu njëkk ba laa la wax. Ankay tuuti la rek mais bariwul, tuuti la rek mais bariwul. Mënul rëy ba raw Balla Gaye Yaxya Jóob Yékini, yëpp xam nañ bis yooyu. Mais làmb la comme làmb yëpp, làmb la comme làmb yëpp rek. C'est que engouement bi, supporters yi, fans Modou Lo yi, fans Ama Baldé yi, lii dafa neexal làmb. Xoolal léegi ndel ni mu xewaatee, te ndel dee woon na Sénégal, Ama dekkilaat ndel. Non, ndel dafa dee woon Sénégal te Ama dekkilaat na ndel fi mu ne nii.
Modou neen de moom xam naa bu paree rek da koy koŋaale benn yoon yóbbaale.
Waaw, loolu lépp ñoom ñaar la rek, moom ñaar la rek ne gëwuma de. Te xam nga Fatma Dia tamit, comme li ma wax rek keroog, xam nga analyser neex na torop, ñu dékk la micro nga wax li sa aqulaay taala ak li nga xam moom nga gëm. Ndax gis nga Fatma, micro chaque jour defe naa wax naa ko, wax dafa garaaw te wax yombul. Te ñun dañoo am ngëm-ngëm boo xam ne nii man lu ma gëmul du ma ko wax. Billaahi wallaahi wa taala, Yàlla moo ma tiim. Su ma naree toog ci micro di wax lu neex nit wala di ci fenal nit wala di ci sosal nit, Yàlla na ma Yàlla weer. Man du ma nit ñooñu. Man lu ma wax fii rek dëgg la. Du ma ci wax nag lu ñaaw, du ma ci wax loo xam ne ëllëg say doom dañuy dem ba màgg ñoo leen xool leen seen papa lam daan wax si micro. Du ma ci xuloo, du ma ci xas kenn. Mais Sénégal ñoo war a bàyyi tey ji comme ñun suñu sport bii ñu am nii tey ji. Man maa ngi nii, Modou Lo sama waay la, sama lépp la. Tey ji Modou Lo daje nañ, déggante nañ téléphone bu dul benn ñaar, daje nañ bu dul benn. Ma ne ko Modou, mu ne ma naam, ma ne ko heure booy bëreeg waa Géejawaay, waa Géejawaay laay faral, mais keneen koo bëreelul ku dul waa Géejawaay yow laay faral. Waaw, parce que te loolu lu ma gëm la. Modou Lo bi muy bëreeg Eumeu Sène, lu ne laas daj pour Eumeu Sène, Modou Lo daan ko. Man faraluma ku dul waa Géejawaay, mais Modou Lo man da daan am combat ñu dund ko, parce que dañoo nekk équipe nationale, nekk équipe nationale di préparer, di yeewandoo, di fanaanandoo, di tëddandoo, di waxtaanandoo, di def lépp.
Kon comme lu mu bon bon am naa droit faral ko mbër bu mu dul bëree ku dul Géejawaay. Mais combat bi day bëreeg sama raq, di bëreeg sama xarit, di bëreeg Ama Baldé, koo xam ne man jàpp naa ni tey ji deretu Géejawaay la yor. Man maa ngi ni Pikine laa yeewoo, foo ma fekk du Pikine, mais Géejawaay daf ñoo moom, daf maa moom.
Parce que moom mi ngi doon wax sax bu combat mu ne sarax Modou Lo, Balla Gaye xam na ko te moo ma koy jox.
Loolu dëgg la. Ama tey jii bu dul dara, ñun ñii ñëpp, képp ku ko ñaanalul ndam doo gor. Ñun waa Géejawaay, waa daa am lu mu dund ak ñun tey jii. Tey jii même bu dul dara sax, dund bi man mooy cër gi ma jox ak bëgg. Su ma neexoon léegi ma woo ko Fatma Dia su biir émission bi nii, te suba lay bëre, daf may wuyu, ñuy waxtaanee lu bari. Mais Géejawaay dafa tolloon foo xam ne ki nga xam ne moo doon yaakaar a Géejawaay, suñ demee ci la déglu ma, suñ demee làmb ba xam Géejawaay, c'est grâce à Balla Gaye 2. Da cee am, da cee bay waaram bu baax a baax a baax a baax. Mu tolloon moment yoo xam ne gisul kenn. Balla Gaye wéetoon na ci làmb ay jamono, muy man mi sax gisuma woon, ndax boobu ñu ngi ci ay buuxante yu métti ma ak moom. Mais gisul ke heure bu geesoo gis ku muy gis raqam Sa Thiès kan ak Ama Baldé. Ama taxaw ko guddi, taxaw ko bëccëg. Boobu maag Balla Gaye neexoo ñu, mais li Ama doon dund ak moom yëpp dama ko yëg. Te loolu Ama su koy def, def ko woon pour drapeau Pikine, mu ngi dooleeloon drapeau Guédiawaye, te xamuñu si loolu. Ba ndam yooyu Ama da see contribuer wu bu baax a baax.
Bu Balla Gaye su amee sax combat dañ koy bu Ama Balla Gaye bu amee combat Pikine sax.
Waa dégg lu baree bari. Kon nag rawatina kon ñun waa Géejawaay, képp kuy gor deretu Géejawaay daw sa yaram, war nga julli ba set te tey dundu làmb laa wax nag, war nga ñaanal Ama Baldé am ndam si combat bi. Ndax am na lu bari loo xam dama ko ci xam. Tey jii ku ci mel ni magam Balla Gaye, muy ñu wax ko ñu ñàkk ko wax, xëy na li ko war si digganteeg raqam moom mu ngi koy def. Loolu du ma si dugg, loolu seen vie privée la, ndax seen deret la, ñoom ñoo bokk. Mais dama ne képp kuy dëkk Géejawaay, maa ngi lay ñaanal, di la tàllal loxo nga ñaanal Ama Baldé sunu borom may ko ndam. Ndax Ama même bu dul combat, soo ñëwee di ko wër, soo ko fekkul Pikine, soo ñëwee man la kaay, su nekk soo demee seen kër nekk fa rek, woo ma, ma wax la fi muy ne si Géejawaay. Ama fréquence am yëpp Géejawaay la, toogaayam yu bëri Géejawaay la. Kon ñun waa Géejawaay tamit dañ koy ñaanal ndam combat bi. Ñu baal ma rek nag, ñu xam ne nit ku nekk am nga droit far, jarul di saaga, jarul dara. Ndax inde da ngay gis nga far wax faral Modou Lo, wax ci Modou Lo, waa kër Ama Baldé saaga la, te loolu du yoon. Wala nga faral tey ji Ama Baldé, wax ci Ama Baldé, waa kër Modou Lo saaga la. Loolu lii sport la rek, ñun dañuy fo rek, te lii moo koy neexal. Te yéen ñii seen liggéey ngeen di def, te liggéey bii ngeen di liggéey nii bu leen ko xeeb. Yéen da ngeen a yokk làmb, mais wàññi woo leen làmb, ndax làmb lan la, coow la laaj. Te chaque jour yéen a ngi xool loo xam ne ni pour bureau du am. Kon tey supporters yi, tey amateurs yi ak waa internet bi, diaspora beeg yëpp, nañuy xam ñun ñi ñuy dékk micro di ci wax nii, dañuy wax pour làmb rek neex. Mais suñu neexoon Fatma Dia di ñu jël, ñun ñu bañ, mais jub ciwuñu si dara wala dara. Mais far nag da ngeen di comprendre, Yàlla mooy dogal. Am naa droit nag faral Ama Baldé, di ko ñaanal ndam bu sedd guy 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 si barke sëñ Salim yaakaar, ndax ñun ay taalibe sëñ Touba lañ.
Bu ñu jógee foofu, sa poulain dafa, say poulain dañoo am ko.
Waaw, am naa si kay le 12 bii rek. Caat Daouda Fall day bëre Coly Faye, kii tamit nu mu tuuti ndigal di bëre Wës Jàmbaar. Caat Daouda Fall combat moo Coly Faye ba muy doog di taxaw, dama ne woon sama combat la te génnuma ci boobu ba léegi. Waaw, ndax Coly non fii faa ma wax ci, ndax dama ko. Waaw, ndax Coly Faye boobu ba léegi moom daa am loo xam ne nii xëy na moom moo ko xam. Soo gisee ma koy wax Caat Daouda Fall, combat boobu sama combat la, man maa ko xam. Ndax moom toog na ne ko su la Lamine toogalee 16 dooma daan. Coly Faye Waaw, moo ko wax loolu.
loolu la wax.
Na fexe ba loolu na ko téye vaar boobu.
Ah, dana ko bu ma Lamine toogalee 16 dooma daan.
Def na ko su la Lamine toogalee 16 dooma daan. Caat Daouda Fall ne ko Lamine moo may toogal 16 te dinaa la daan.
Moo tax mu wax loolu?
Moom moo xam li tax mu wax ko.
Est-ce que nekkul bataille psychologique?
Non, parce que neexoo ñu maag moom dër bi la. Xëy na su ko waxee loolu mooy su la Lamine Golo toogalee 16 jaral na ma teg sama bakkan re dee, mais du ma daan.
Te ay toog 16.
Te maay toog 16, mu neex mu naqari, sama doom lay bëreel, te dinaa ci def loo xam ne lu mu yëg ak lu mu yëgul. Tey jii su ma la xee benn ab passage ma jàllale ko fii, Caatu Daouda Fall dafa def geste bu doy waar loo xam ne ni tey ay moroomam ñoom ñëpp ñu ngi école de lutte Balla Gaye. Mu def geste boo xam ne daf ma marqué, ndax semaine bii bi gàkko de pare dama leen a wax ñoom ñëpp si groupe bi neen booy ma leen seen kër si day ngénte nag, yërëm leen ma rek, may ma benn 5 jours bi ma nekk sam bopp, ma absenté ko tuuti. Ñëwuma lundi, mardi booy bi woo ma Boobu mu ngi génnee école ba, allo kët foo ne? Waruma ko wax fii sax, mais tamit geste bu ma marqué la def. Mu ne ma: "Kët si foo nekk?" Ma ni ko: "Maa ngi ni tollu Roi Baudouin di dem suñu parking." Mu ne: "Parking bi?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne: "Waaw." Mu ne ma: "Dama laa soxla, dama laa soxla, maa ngi ñëw léegi, daa am lu ma lay wax." Ma ne ko: "Waa, baax na." Ndax de booy bi li mu wax noonu, jël na saret yëpp si ceeb ak diwliñ ak yëpp, jënd ay ceeb laa la wax, ñaari saaku ceeb, jënd ay bidon diwliñ, yëkkati xaalis si mbër moo xam ne fayeekul dara, dekk ci veille combat, yëkkati saret jënd, jënduma ceeb, jënduma diwliñ, ndax Thiat Daouda Fall moo ko joxe, yëkkati xaalis jox ma ne ma man bi booy bi toog ci mikaam ñëwee, ma gis sa tax lii nag mu fekk ma si digg parking bi, Ballang fa, Laayang fa, Africa ak ñëpp. Mu ne ma: "Ousmane moo ne ñu indil la lii." Baal ne: "Ah, ngénteel de dina neex." Man leen: "Thiatou Daouda Fall moo ko def." Laay moo njëkk a taxaw ne ma: "Non, booy boobu geste def na geste bu doy waar, te xam na ni man am naa ko te ñàkkuma ko." Mais geste boobu mu def fi ne daf maa marqué ba xoolal damay tëdd fi ne di ko xalaat. Ba ñoom Youssou Ndour ak ñoom ñëpp, laajal booy yu mbëri, ñoom ñoo ko mag, ñoom Fils de Balla, ñoom Youssou, ñoom ñëpp ñoo leen mag, ñoom Gàkko de. Li may daj si ñoom dajuma ko ci booy bi. Booy bi am na ci mbër yoo xam ñu ngi nekk école de lutte Balla Gaye, li may daj si ñoom dajuñu ko ci, dajuma ko ci booy bi. Booy bi gaa nag chaque jour ko jëfe moom mooy def ci man.
Mais yow rakkam nga yàgg lees la woon. Waaw, mais kon donc c'est normal.
Li muy def c'est normal, mais lii nii daa am feneen fu ma indiwaat fu baree bare, ndax nit nag du ma gën a gore daal fan ma foofu laa mën a maa ngi koy sant di gërëm. Te combat bii mu jëm la 12, Yàlla na ko sunu borom may ndam bu sedd guy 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 guy. Ni ma kontaanee man mi nga xam maay entraîneur te man maay seen premier sëriñ, chaque jour mox leen ko ne leen ñaan lu leen si sëriñ bu leen neex, mais man su ma kontaanee rek lépp yomb leen. Barke alxuraanu karim, maa ngi koy ñaanal si barke àjjuma ji, Yàlla na ko sunu borom may ndam bu sedd guy la 12, incha Allah rabbi. Sama xol laa ko ñaanee nag, du pour lii rek, mais dafa def geste yi defati te man damaa naqaree nekkal, wut naa ko gauche, wut ko droite, mais musuma fekk si. Xool naa ba xool ni ku ma jox cër la nag, te wax dëgg Yàlla, Yàlla nañu Yàlla jàppale ba erreur wala juum te Yàlla bu mu am suma digganteeg moom.
Balla Gaye daa ko.
Non, du ma ci wax yow man.
Sa Thiès.
Ñoom ñaan ñëpp am nañ combat fi. Xaalis baa ngay tuur fi mu ne nii kay.
Xaalis fan lay tuur?
Golf, golf kër Balla Gaye.
Di daw.
Jël na avance tay de.
Est-ce que duñ daw dañ?
Mook Sadio daa dem leen, man kay jàpp naa ne yëg ngeen ko sax. Waaw, mooy loolu.
Loolu après à part la.
Non.
Da doon yeneen émission ko.
Non, mooy loolu, mooy loolu, mooy loolu.
Acca la fi may tàggatoo yoo xanaa maa ngi sekk invité ko nag ci ndékk ci ngénte li nag, ndax après la pluie c'est le beau temps.
Waaw, Maguette Seck sama waay la de, dama ko war a yëgal de. Wax dëgg Yàlla, muy nit ku baax. Xam nga moom ndeysaan léeg-léeg daa yor jikkoy géwal, léeg-léeg day mer rek topp si internet bi di talaxu. Chaque jour ma tere ko, nee naa ko baal soo meree su la leen fay rayalee, su ma la rayalee sa taaw sax du ci internet nga koy waxee, xuloo si micro baaxul, ndax dafa am njaboot. Mais man Maguette du ma ko topp si dara. Ñaata yoon la wax tey jii tontuwuma ko. Sama frère la, xëy na nit ku dul juum amul, dafa juum. Moom su amee lu mu may wax wala su bëggee xuloo pour ma déglu ko, nay ñëw di jàkkaarloog man, mais tant que mu ngi koy waxee fii rek, li muy wax amul sens si man pour man. Kon dama yaakaar ne tey mbir la bu ñu waroon régler si biir néeg, mu siiwal ko, te luñ siiwal ba pare jaratul ngay woo di waxaat. Ñun ñëpp ñoo bokk Géejawaay. Tey jii la ma sa taxawoo ci ay mbiram jaru ma ko fiy leeral, sunu borom laa koy bàyyeel. Mais da di nit koo xam ne dafa ñaaw njort, Maguette.
Mais nag xol bu rafet la yor de.
Non, déggoo la, nit ku baax la, nit ku baax la, mais na bàyyi internet bi, moytu ko. Internet du xulookaay, ndax lim ciy xuloo dafa bari de trop de trop. Sama gannaaw la Maguette moo ma mag fuuf. Barke sëñ Bamba, Maguette dama mag, te Maguette man xam naa ne gàtt gàtt su tuutee bu tuuti magee na ma 5 ans.
Ah yow Maguette, da ngaa yaakaar ne paa nga ko bëgg a def.
Non si, man yow man maa ngi ak 39 ans, man mars bii di ñëw ma am 40 ans, te man dootuma xale. Ah non, man macha Allah njaboot naa, yor naa ñaari soxna, man jéemu maa def sama bopp sax xale. Mais Maguette daal dama lay wax, maa ngi koy invité sax na ñëw ci xew bi. Waaw, maa ngi koy invité bu baax, xam ne àdduna moom na xam li ma lay wax, Yàlla moo ko moom. Xiiroo ŋaayo bi ñun taluñu ko, dañuy liggéey de. Mais xam naa ne lu nekk wër ay Lamine Golo tax ñu tëj ma police ak yu koy xam dafa ñàkk fayda quoi. Man ki nit ko kooku amul benn fulla, mais sama waay la, maa ngi koy ne jàmm ak taw fii. Xëy na bi muy génn tiitaange moo ko jàpp.
Bu dee yaa ko tooñ daal baal ko, bu dee moo la tooñ baal ko ngeen.
Maguette moo ma tooñ. Barke sëñ ba, barke sëñ, non non, jàppalu ma ko dara. Man Fatma su ma la
Moom bu fekkee moom yow yaa ko tooñ, ne ko bu dee maa la tooñ baal ma, yow soo ma baal jéggal na la.
Non, man su fekkee su xoolal tooñu ma ko sax, mais mën naa la koo wax ni man aw ma problème bi, man taal bi sëñ Touba la. Su dee maa ko tooñ jéggal naa ko, mais su fekkee moo ma tooñ ba ma ko jéggalee moo yàgg. Maguette maa ko toppeewul dara. Man damaa bëri moomin, loolooy sam problème. Damaa bëri moomin, jaax na.
Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu. Tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh.